Gaa yëpp, maa ngi nuyu mbër yëpp.
Teel micro bi nga wax si digg bi.
Waaw, ñu ngi ziar ñëpp, di bëgg ñëpp, di nuyu sama adversaire Prince, di nuyu ñu mu àndal tamit, di nuyu ñi nga xamante ñoom la àndal, mooy sama fans yi, sama nit, samay xarit, ñoom ñoo la àndal. Am ñeneen ñi nekk ci biti nag.
Macha Allah.
Mais ñu ngi ziar ñëpp, di bëggee képp koo xamante ne yaa ngi toog di ma seetaan, di nuyu waa Yaraax. Mel ni Al Amin, sama doom ndey, sama xarit, ah, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxoom Al Amin. Waa Géejawaay ñëpp, bàyyiwuma kenn, Fiij Miij, Daaru Salaam, Laas, HLM Paris, ah, fépp daal bàyyiwuma fenn, Géejawaay gi yëpp. Ñu ngi nuyu ñëpp, di bëggee ñëpp, ak fans Lac de Guiers, képp ku toog di ko seetaan en Europe, ñu ngi bëggee ñëpp, di ziar ñëpp. Waaw, di nuyu waa Casamance tamit, Sédhiou, Kolda, Guinée, ah, Cap, fépp daal ñu ngi nuyu ñëpp. Waa Gambie.
Mbani mbalinkool.
Waaw, mbani mbani ko ana kam mooy laal. Mais bee kontoon na. Waaw, kay jey fana.
Sinon yaa ngi si jàmm?
Waa, sant sant bu baax a baax.
Naka affaire yi, naka temps yi, naka dëkk bi?
Waaye dëkk bi de mu ngi nii gain.
Ngi dox.
Waaw, mu ngi dox ndànk-ndànk daal, mais sant Yàlla.
Gis nga booy bi dafa ñëw rek di baax, gis nga ko booy bi.
Waaw, mais noonu la, mu ngi wane boppam de.
Mu ngi def yëf xale.
Waaw, c'est normal.
C'est normal.
Waaw, c'est normal, dañ
Prince, ñu ngi lay nuyu bu baax, ñu bàyyi la nga nuyoo waa àddina.
Ah, Modou Mbaye, maa lay fay di wax ginnaaw bañ sant Yàlla, ñu ngi nuyu mbooloo bi ku fi teew yëpp, ku si nekk sa tur ak sa sant. Waaw, di nuyu télé bi waa 2STV bu baax, di la nuyu Modou Mbaye, di nuyu ñoom Jéeri Ngoone ak kilifa kër gi yëpp ak Père Bekaay. Waaw, di santaat sama gaay rek, di leen nuyu tamit bu baax a baax, rawatina tamit Pikine bu ma jigee. Ah, maa ngi nuyu waa Pikine bu baax a baax, rawatina waa ginnaaw raay. Waaw, di nuyu tamit sama ménagère as bu baax ak sama coach Zo moo fi àndal. Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax a baax.
Naka entraînement yi?
Waaw, ñu ngi si kawam de.
Am nga combat de, wax na la am nga combat, presque am nga combat bu rëy.
Waaw Modou Mbaye, sant Yàlla rek. Waaw, combat yëpp combat la, comme nu ma koy waxee rek. Ñun ay xale ndaw lañ, entraînement dong la ñu sant. Waaw, te xam nañ lu ne si ñun. Waaw, ñu ngi ñaan Yàlla yóbbu ñu si bis bi ak jàmm ak salaam. Yàlla muy may ndam, Yàlla may ñu ndam mu seddu guy.
Alors lamb ngay évoluer, ah, ngay bëree ak say moroom, di évoluer, di màgg. Di bëree ak say mag. Ba bëreeg say moroom ak bëreeg say mag, booy bëreeg say mag yaa ngi dugg ci beneen classe. Xel mi day màgg, yaa ngi bàyyi loolu xel.
Waaw, dëgg la, sant Yàlla rek, ñu ngi bàyyi loolu xel bu baax a baax. Boo xoolee adversaire yi ñu mujjee bëreel nii yëpp, ñoo jiitu lu bëri si làmb. Waaw, te tamit jox nañ leen respect bu ñu leen war a jox, bëreeg ñoom si fulla ak fayda. Waaw, ñun daal ñu ngi sant Yàlla, doyloo nañ tamit ñu nekk suñu ginnaaw di sonn si ñun. Ñu ngi déglu seen conseil yëpp, di leen kontaanee bu baax a baax.
Aha, xel mi day màgg, mais doole ji aussi dafa war a màgg. Est-ce que doole jaa ngi màgg?
Sant Yàlla rek. Waaw Modou Mbaye, la 14 juin incha Allah.
Non, ñëwaguñ ci la 14 juin, man maa ngi yow waxtaan, ma bëgg ñu xam, ma bëgg waxtaan ak yow. Doole ji est-ce que mi ngi màgg? Parce que sport ni carrière bi di màggee la doole ji war a màggee, xel mi war a màggee ko, lépp war ko màggee.
Modou Mbaye, doole bi sañ na bañ a màgg. Man may nekk, ma nekk xale bu ndaw, sasuñu ma lu dul entraînement. Waaw, may bañ a am kàttan.
Ñaataat nga am?
Ah, sama aas mu ngi sama kayit yi. Sama aas mu ngi sama kayit yi, mais ñu may dégg xam nañu xale bu ndaw laa. Mais sant Yàlla daal. Pare nañ fépp, doyloo nañ suñuy coach te ñu ñuy def lépp lu ñu sant.
Ok, adversaire bi.
Waaw, Lac de Guiers di ko nuyuwaale au passage rek. Waaw, adversaire bi adversaire la comme yeneen adversaire yi. Waaw, loolu laa wax, Lac de Guiers mbër la, champion la. Waaw, dañ ko koy nangul ndax moo ñu jiitu lu yàgg ci làmb.
Aha, Fadam Tou, Lac de Guiers numéro 2 dafa bokk ci mbër yi nga xamante ne bu ñu nee dañoo tijji làmb, Lac de Guiers dafay tijji làmb. Lu tax? Dafay bëree ak ay xale di leen may chance. Lac de Guiers bokk na ci champion yi, VIP yi, ñi ci njëkk a maye chance mooy Boy Niang ak Siteu. Tey mu ak Ada Fass. Tey mu ñëw may chance Prince. Xale yooyu yëpp may na leen chance, mais daanuñu ko defala.
Am na solo Modou Mbaye, yaakaar naa ne tey da ngay tudd, da ngaa tudd benn mbër boo xam ne nii muy combat bi, muy combat boo xam ne nii tey jii yaakaar naa ne ci carrière Prince amagut adversaire bu am 60% wu Lac de Guiers numéro 2 bi Prince daree bëri ba léegi.
Ci ñi mu dajeel.
Ci ñi mu dajeel ñëpp. Yaakaar naa ne ay mag nga koy préparé.
Waaw.
Mais Modou Mbaye, lamb Sénégal bi lamb sosoo ba léegi, bu ñu doon joxe drapeau arène sénégalaise ba booy bambara yoroon, bu ñu koy joxe dañ koy jox Lac de Guiers numéro 2. Ci constant bi, ci nombre de victoires yi, ci état de forme yi, ci préparation yi diir yi muy préparé. Xam nga Prince combat bi mu am, bokk na ci combat yi nga xam ne nii mbër mu nekk bëgg na koo bëre. Te boo seetloo fii lamb toll, mbër yi mag yëpp may nañu saas daanu.
Lac de Guiers rek moo ci may chance daanu wut. Kon Prince am na combat boo xam ne ni tey jii bu ko réussir ci carrière am, mën nañu wax ne Prince mën naa bëri combat royal. Ndax bu tax loolu mooy adversaire ba moo am doyo boobu. Lac de Guiers numéro 2, ñi mu bëreel daan leen ñëpp, bu ko Prince réussir daan na ñooñu. Waaye il faut Prince wax ñu question bi nga ko laaj dafa am solo, ndax xam na adversaire bi muy dajanteel. Lac de Guiers numéro 2, ñett yi gën a jafe ci làmb da ko indi. Dina indi doole, dina indi résistance, dina indi xeex, dina indi bëre. Te Prince nekk benn mbër moo xam ne nii révélation la ci wàllu làmb. Bi mu ñëwee léegi làmb ñëpp am ci moom yaakaar. Mu nekk xale boo xam ne nii tey jii boo ko xoolee sa xel day dem ci Mohamed Ndao Tyson ci révélation bi ak ni ko Pikine bëggee ak ni ko ginnaaw raay yaakaaree. Muy nekk révélation boo xam ne nii tey jii bokk na ci slogan wu làmb yoo xam ne nii mbër yu bëri dañuy am ci njëriñ làmb. Làmb ci làmb la ñu am njëriñ, mais Prince mi ci révélation yi nga xam ne làmb dañu am ci moom njëriñ la. Muy xale boo xam ne ni tey jii yaakaar naa ne combat bi mu nekk bokk na ci combat yi nga xam ne ni tey jii lépp luy doole 100% la. Lépp luy xeex 100% la. Lépp luy préparation physique 100% la war a doon, ndax adversaire bi muy dégganteel mbër la moo xam ne nii boo jàppee day jàpp, boo xeexee day xeex, boo bëree mu yàq li ngay bëri ñëw bëri ci sa kaw. Muy adversaire boo xam ne ni tey jii bëgg nañoo gis Prince boo xam ne ni tey jii ñu laaj ko ci préparation boo xam ne nii nan la préparé Lac de Guiers numéro 2 ak ay mbokkam. Ndax tey jii bul fàtte ne Pikine ëmb nañu Boy Niang ñëw neexul. Pikine ëmb nañu Eumeu Sène ñëw ci diggante Lac de Guiers mu am nu mu demee. Tey jii ay moromam yi nekk ci làmb ku mel ni Siteu bëri na ak Lac de Guiers numéro 2, Ada Fass mi nekk révélation li guddi yi ñu toll bëri na ak Lac de Guiers numéro 2, te ñoom ñëpp bu ñu bëri ak Lac de Guiers, Lac de Guiers dañ leen a lëngu ñibbi. Kon tey jii combat boobu man sama première question Modou Mbaye day xuusaat rek ci Prince, ndax noom préparation bi mu préparé nañ ko ci apte yi Lac de Guiers di bëree ak ni muy xeexee ak bëre bu jafe bi Lac de Guiers di bëree, ndax moom préparé nañ ko ci 100%.
Prince.
Waaw Fadam, dégg nañ la bu baax. Waaw, wàllum préparation bi déggoo lu ma la wax sànq. Doyloo naa samay coach, doyloo naa sama staff. Waaw, man maa nekk mbër boo xam ne du ma jël lenn loo xam ne bokkul sama yaram. Waaw, damay entraîner daj lu métti. Waaw, def lépp loo xam ne sportif war na ko mën a def. Wóolu naa sama bopp, xam naa lu nekk ci man.
Lac de Guiers bii nga xool jàpp nga ci sa yaram ne liggéey nga loo xam ne boo ko jàppee mu jeex.
Lac de Guiers la 14 juin moo ko fi bàyyi.
Mu
Moo ko fi bàyyi bu demee naan.
Waaw, comme nan, comme parce que ñi ko ñi yàgg a jàkkaarloo ak moom wax ko loolu bari na.
Comme nan? Waxoon nañu loolu.
Mais ku ci nekk boo ñëwee moom stratégie bi muy bëree ak yow wala moom li mu lay tegal ci biir géew bi, non, doo mën doo réussir li ngay wax nii.
Waxoon nañu loolu.
Lac de Guiers lu mu indi arrangé na ma.
Bu dee xeex.
Te dama ko fay fekk daan ko. Bu dee xeex ma xeex ak moom dóor ko ba mu tëdd. Bu dee bëre ma jàpp ko daan ko.
Lac de Guiers numéro 2 ni mu mujjee bëri ci combat bi yëpp nga xam ne ñëw taxaw dëggal boppam xeex ak gars yi, bu ko defee contre Prince.
Bu ko defee contre Prince ay mboqam longu ko mu ñibbi.
Lac de Guiers numéro 2, sa carrière musuma gis xale bu la ñemee nii. Maa ngi dégg sax ci say interview nga ne Prince xamuma, ñi ànd ak moom xamuñ ma. Ndax nekkul xale bi dafa jël ay décision yoo xam ne nii pour ñëw prêter Lac de Guiers 2 fi gars yi échec mu ñëw réussir ko.
Waaw Fadam, xam nga lii wax naa ko waxaat ko. Def naa répétition di répété répété waat.
Dégguñ baax.
Waxal si micro bi ñu dégg.
Bon, ma ne di répété répété waat day nekk li nga xam ne day guddal jël. Xam nga nee naa la xaw ma. Te mu ngi wax loo xamante ne xaw ma. Te lu 14 dinaa la woon ne kii xaw ma.
Bon, su ma la su ci ba tey ci lancé boobu, su ma la nee am na ay xale yu bëre ak yow ñëwuñu réussir, mais moom ma ni toog na ci ruq di la xool, jàng li xale yi échec, mu gis ni moom war na ko mën réussir.
Maanaam man jànguma ko ci moom. Ci loo xamante dinaa réussir ci moom.
Jàng nga ko ci moom.
Ah, lu leer.
Même bu dee ay combat am néew na.
Dégg nga, même bu dee ay combat am néew na, ñaari combat rek laa xool ci moom gis li ma bëgg.
Te ñaar yooyu rek mën nga ci analyser li nga bëgg ci bëreeg moom.
Waaw.
La xale bi li mbër muy défendre gën a bañ lay def mooy day dox ci kaw adversaire am.
Day dox sama kaw.
Waaw, day dox ci kaw adversaire am.
Waaw, mais bismillah, le 14 na dox.
Lac de Guiers 2 su ma ko déggee Modou Mbaye dafa jàpp ne Prince ñi mu ta dox ci kawam.
Un minute la, xaaral ma woon léegi maa ngi plateau de.
Ah.
Da ngaa jàpp ne Prince ni mu def mbëri ñi mu ko def Lac de Guiers.
Non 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 non, du dox sama kaw déedéet.
Lu tax nga ne Prince ni mu def mbëri ñi mu ko def Lac de Guiers?
Déedéet, du dox sama kaw.
Bu doxee sa kaw?
Non, leneen ko ciy fekk. Incha allah, leneen moo ko ciy fekk incha allah.
Dégguma. Leneen lan, leneen lan?
Ah, li ngeen bëgg a gis rek mooy jël.
Lac de Guiers numéro 2, Prince attaques yi muy def gars yi ñëw jeexal làmb ci ay minutes, ndax ñeme na ko diggante ba Lac de Guiers?
Bamba.
Déggoo li ma la wax, ma ne.
Waaw.
Kii du xuus ñëw sama kaw.
Bamba.
Prince mii du xuus ñëw ci sa kaw.
Déedéet.
Yaa ngi ci jàmm.
Sens contraire lay doon kay. Bu ma xuusul ñëw ci kaw, moom du xuus ñëw sama kaw.
Sama patron doxalal.
Fadam Tou mu nekk combat bu am solo. Docteur Jules a ngi toog waaye.
Guerre, xanaa ma bañ a ñëw stade. Loolu moom buy am, xanaa ma bañ a ñëw stade.
Ah.
Nga bëgg ko nga bañ ko, bu arbitre wàccee loxoom sa kaw laay dox.
La dëgg booy bi yow lay waxal. Booy bi Toogul fii di wax noonu, waaye yow lay waxal.
Musiba dal ko.
Man damaa jom.
Ba le 14.
Prince, waxaala li nga waxoon.
Déggoo lu ma la wax? Lu mu wax naan du ma dox ci kawam, loolu xanaa ma bañ a ñëw stade.
Te ngeen yee ko yónni de.
Lac de Guiers mi mooy kan ba du ma dox ci kawam?
Non, kii dox sama kaw ay nag. Nañu waxoon dëgg, kii dox, doo dox sama kaw. Doo dox sama
Lu ma wax lu nekkul ci man, nañ xoolaat samay wax yëpp ak nu may bëree.
Waaw, bisimilah, ba le 14.
Wala 14 incha Allah. Dawal, defal lu la saf. Loo indi arrangé na ma.
Da ngaa jàpp ne day daw ci combat bi.
Daw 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 Prince.
Dawal laa dégg, dawal.
Moo daw pour lan?
Ni muy bëree.
Waaw.
Déggoo lu ma la wax, lu mu indi arrangé na ma.
Dana nga wuyu.
Neen lu ma ko indi arrangé na ko moom.
Mu ne ni ngay bëree.
Non, arrangé wu ko de.
Ni ngay bëree yow arrangé wu ko.
Déedéet, arrangé wu ko de. Li ma la wax lu leer la de.
Baay tontonte leen Prince wuy waxal waxal mu wuy.
May xale bu ndaw, Yàlla de Guiers tiim la. La laay xalaat si yow? Man ñu yónni ma yàqamti ma. Nga may wax ay Lac de Guiers du dox sama kaw, Lac de Guiers du lii. Bu ma la jàppee di nga xam ne lépp dëgg la.
Waaw, la 14 nee na bu ma jàppee lépp dëgg la. Kii bu reppee, bés bu reppee, gis nga wax gi nag da koy wàccee, affaire yi yomb, mu yokk ko, affaire yi tàng ci moom.
Dégg nga li mu wax.
Déggoon naa nga génn di wax loolu ci émission yow Lac de Guiers, yow fan nga toj? Yow yaay kan?
Li ma la wax.
Man may doomu Pikine di yeewoo ginnaaw raay.
Xanaa man
Lan laay bàyyi si yow xel?
Xanaa man duma doomu géej waay.
Ah ma géej waay, da ngay xaar, ñun ay doomu Pikine lañ. Juddoo si digg ñànkatang bi.
Booy, da ngay wax lu neex de. Booy, da ngay wax lu neex de, tey ngaa dal rek.
Déggoo lu ma lay wax, Lac de Guiers. Loo indi ma fekk si la si.
Ma ne say morom jaar Tey ngaa dal, dalal te bàyyi wax gi, dalal rek.
Loo indi fekk ko fi.
Dalal rek booy. Li ma la wax lu leer rek, tey ngaa dal rek te bañ a sotti kaani gi.
Bala 14 incha Allah, kaani mooy kaani bu ma sotti ci poor bi, loolu fii lay yem. Buñ tëjee barrière yi di nga xam ne lépp dëgg la.
Tey ngaa Yemal te bàyyi wax gu bari gi, xamewuñu la ko teer rek.
Ngay def ay affaire. Xamee wu ma wax.
Booy, dinaa la yen loo xamante Booy, dinaa la yen loo xamante boo bàyyi wax gu bari.
Lépp ci fair play la. Lac de Guiers du ma la dépassé si dara. Mais Yàlla xam na ne boo dëggalee sa bopp di nga am lu la métti torop.
Lac de Guiers, xale bi dëggal na boppam de.
La nga di nga ko yan.
Kii waaye Fadam dooma bàyyi nga naa ma kii dëggal na.
Xale bi dëggal na boppam de.
Kii dama dëggal boppam sama
Non Prince yow kii daa am lu Prince déggul te Lac de Guiers ko wax, nga ne di nga ko yan lan?
Lu mu
Ma ne déggul ma la, ma ne kii li muy wax nii.
Waaw.
Bu dof dof loo dinaa ko yen lu metti loo xam du ko fàtte bukk.
Lac de Guiers, déggoo lu ma la wax? Wax naa la ko, waxate la ko, bu arbitre sifflé di nga xam ne yow lépp dëgg la biiru yooyu.
Mbokk yi, bis boobu la 14 lay doon ci arène nationale. Lamine Seck, notre frère de Lutte TV, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax. Da bo dama la jox micro bi, am lu ma dégg te su ma ko bàyyi woon mu jàll rek.
Munu cee ñàkk.
Nuyu naa la.
Maa ngi lay fay bu baax Modou, di nuyu assistance bi yëpp, di nuyu Baye Ndiaye bi nga xamante ni moom moo ñu fi dajale pour le 14 juin incha Allahu rabbi, diggante Lac de Guiers numéro 2 ak ki nga xamante ni moom mooy Prince. Combat bi nag Modou dafa bari enjeu.